Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftahu habli warzuqni bi ana dayqi ajlan ajilan bil bishri ma'a maradin hatta uqima li diinillahi arkana yasibuni tuwa wahmini waqini adal wara wa tujib li maskana as-samaa wal ardi wal hubbi ya mushakiin li mashkuna ajib wa sallim hasan di Muhammadin wa tafli bi baqin dana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala mursalin walhamdulillahi amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Siyaare ñëpp waa alhamdu xadim waa tërbi ruuxiya waa am na sax xadim ñëpp fan waaye man di dégg rek. Siyaare ci weer wi, weer wi ñu génn nag wi ñu nekk ñu ñëw yëpp, weeru Yàlla yu tëdd yi, weeru Yonent bi alayhi salaam, weer si xadim. Ñu ngi siyaare bu baax. Xam naa waxtaan lay doon ab tënk. Ñu ngi koy tuddee xasidatu sindiidi an nassu wal biniya taxliilun suufi min kitaabi Cheikh Mouhamadou Bachir Minanul Baax Xadim. Kon ab texte la boo xam ne saraa la boo xam ne taxliil analyse la bu ay yéeme, bu yéeme boo xam ne wax naa yàgg ne buñ ko mënoon a ca dunya ca émission yi ne buñ ko mënoon a jukki mool ko dana baax lool, ndax dongo yi daal yi ne ñi nga xam ne dañuy jàng méthodologie, nu ñuy analyser texte yi, ñu mën cee jàngee nu ñuy analyser texte yi mystique yi yu tasawuf yi. Xam naa bu ñëwee ñu bari mën naa am darañ ci mën a jëriñu. Xasida gi am nañ ñu ciy wax boo demee ci téere ci Rawdu bi, am na ñu ciy wax ne Maam Asta Walo la ko sëñ bi bindaloon. Xam naa ba tey des na. Mel na ne wóorugu daal, wóorugu daal ku mu ko bindaloon daal, mel na ne wóorugut. Yàlla bi so sindiid, Yàlla sindiid mooy jàmbaar, jàmbaare lool, xarekat bu jàmbaare ba. Kon mooy sindiid, sang ba, sindiid dana firi sang. Waaw, noonu kon daal. Kon Yàllaahu bi Mustafa sindiid Yàlla noonu gisee mu jël lafsu jaal bi mu jëkke ko mujj ko. Si Basiru nee na ci 20 atam jëm 30 ci la ko taalif. Muy xasida goo xamante ne gu yéeme la. Sëñ Basiru di ko leeral, daal di ne bi mu waxee ne waftax alayna waftaxnaa kulla baabin kunta faatixahu lissaalihiina min xayraati Yàlla wasluk binaa nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana jinna wa shaytaana Yàlla kama kulla maa nanxu wa naqsuduhu wa ham lana kulla maa naxtaru Yàlla warul lana kulla si saabin wa si xarañin wa sharrin kulla si ta'sir Yàlla. Sëñ Basiru ne xoolal yii gi ñaan gu matale ñu ko sunu Boroom dëppalee ci mu mën a ñaan ñaan gu matale gi nga xam ne li ñu soxla lépp teg ëllëg mi ngi ci. Nee na nag mu daal di tàmbali nag di teqantal, ndax nee na na solo ku waxee ne noonu ñu ñoo waxee teggini ñaan. Mu ne Sëñ Basiru daal ne li sëñ bi jëkk a ñaan mooy jàmm, mooy càkkutéef gi jëkk. Nee na ci xadiis bi salaam xamaloon na bay taxam ba ne ko del wax allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, nga xamante ne loolu lu am solo la. Njéggal ak jàmm. Sëñ Tuubaa fas naa laaj mag ñi ngi leen njëriñ lu gën fii ak fanu jëm, kenn ku ne wax sëñ bi ne jàmm, ndax loo am te amoo jàmm doo ko mën a jëriñoo. Sëñ Basiru ne loolu mooy jëweenu ci càkkutéef. Nee na ci xadis it Yonent bi wax ne allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi diini wa dunyaaya wa maali. Kon jàmm ci sama diine, sama àdduna ak sama alal, lépp maa ngi la koy ñaan. Mu ne sëñ bi wax ne was bi bian alayna rabbi aafiyatan. Mu ne nag asbil ji lim ci jublu mooy kon sëmbatal. Nee na mooy jàmm ju matale, ju mat sëkk ci ca waa kër gaag, ca alal jag, ca lépp rek, ci àdduna ja, ci diine ja. Ni nga xam ne dikk na ca xadis: allahumma ustur awraati wa amin rawaati waxfasni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an uxtaala min tahti. Ñaan ku matale la. Sëñ Basiiru ne wax naa ne kat kon moom ci baat boobu mu jëfandikoo, maanaam xadis bii nga xamante ne kon ci la ko jële. Kon xadis boobu boo demee ci téere bu ñuy wax Adduwaa ul Kabir, ab téere la ci njëlbéen nga la ko bindoon. Sëñ Basiiru ne nubsatun nafiisa la, ab tënk la bu kawe, bu tedd. Am na benn doomu si Abdu Xudus, nee na si Abdu Xudus mas na koo wax ne ko ginnaaw yow doo takk téere, yow del jàng Adduwaa ul Kabir. Waaw, yaakaar naa mën naa muulaat nañ ko, muulaat nañ ko bu yàgg, xam naa ay quatre-vingt nangam ak yooyu. Sëñ bi daal, sëñ Basiiru dal ne ci sa mbërtalu jàmm, xéewal yi gën a mag ci àdduna, ci dund gi, ci la ne, ndax jàmmi diine mooy mucc ci mooy Yàlla. Dégg nga lool de. Nee na ak pas-pas bu mucc. Ah, daa tutum naa dana jàmmi diine mooy mucc ci mooy Yàlla. Mucc pas-pas nag mooy wéram, pas-pas ba wér, dënn bu wér. Nee na mooy mu mucc ci topp bi daa ak mucc ci lépp loo xam ne day gàkkal ab xol wala ay cër. Dégg nga prix moom. Cheikh Moustapha mos naa am lu xewoon, mu bopp ci noppee daal di nuyu: asalaamaaleykum, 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 ba mu ñetti yoon. Mag ñi ne waaleykum salaam, waaleykum salaam, waaleykum salaam. Cheikh Moustapha daal ne jàmm moomu kenn du ko am tey ëllëg lu may ci liimaan, lislaam, lihsaan. Kon foofu leer. Kon sëñ Basiru ne jàmmi àdduna mooy nga mucc ci ay toskareem, mucc ci loram, mucc ci musibaam ya ca njaboot ga, ca alal ja. Mooy nag nga mucc ci ragal, mucc ci ragal manki loolu manki, mucc ci ñaaw dundin ak ñoom, ak lépp loo xam ne mën naa soxlaal xol ba ci ba du mën a am lam bëgg tonawu. Bu dee dañ ko dëppaleeg yitte ju kawe ak yéene ju dëggu ak sellal gu mat. Mu ne looloo tax sëñ ba daal ci toftale sàkku xasdu, wax leen xasda. Sëñ Basiru ne xasdu jubluwaay, nee na mooy nga ne kocc ca yoon wa wu wér wa, nga ne ci kocc. Yàlla nee na wa alallaahi xasdu sabil. Yàlla nee na koccu yoon wa mi ngi aju ci Yàlla. Sëñ Basiru daal ne daal di ne wa minha jaayir ja, mu ne fajaala muqaabilal jaayiri wa naqida, nga xamante ne kon ko awut yoon wa wàcc nga yoon wa. Sëñ Basiru ne borom bi ne waqsit fii mashika, dinel kocc ci dox bi ba bëggul guy poymati poymati daa bëgg ko booy dox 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 ful la. Mu ne ci xadis ci Abu Hurayra nee na Yonent bi alayhi salaam nee na lan yunjiya ahadakum amaluhu, lan yunjiya ahadakum amaluhu. Qaalu wala anta ya rasulallah. Mu ne kenn jëfam du ko musal Ñu ne ko ba ci yow yonent bi Yàlla bi alayhi salaam, mu ne waaw, ba ci man kay, illa an yataxamadani bi rahmati, lu dul Yàlla dama naq ci yërmandem ji, Yàlla ñu naq ci yërmandem ji, waaye ak si Xaadim barkati wa bi nuuril sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu daal leen saddidu xaaribu, kon nga na ngeen fexe jubal rek, nank nank rek, wal xas al xas tablaxu, mu ne ah ngeen tablaxu, kon mu ne kon day na ngeen jubal rek, kon da ngeen jot mbir ma, da ngeen àgg. Kon alxas du foofu kon lu am solo. Mu ne mu daal ne saddidu, Buxaari yi dañ ne sadaadu sidqun, sadaadu sidqin wa saddidu aksiru sadaad ay assawaab. Na ngeen saddidu ji mooy ngeen fexe aw ci yoon wa, wal muxaaraba wa xaaribu ji mu ne naka noonu. Nee na bu leen ëppal, na ngeen góorgóorlu, ndax bu ngeen defee lu attanut da nga mu mujj yokkat ba ko. Waaw, mu ne kon daal suñu bisu kon daal lépp kon mu ngi dellu ci iqtisaad, mooy digg doomu ak sax ca loolu lépp nag boo ko boolee mooy istiqaama, jub kocc. Nee na ka doon laaj yonent bi sam ndénkaan, yonent bi ne ko qul amantu billahi thumma staqim, ne ma ko waxal gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla, amantu billah, ne ko kon la ci topp mooy jubal. Waaw, loolu kon lu gàtt la. Sëñ Basiru ne waxab la xasda fi daarayni, sëñ baa ngi ci jublu al istiqaama, yaani al istiqaama fi dunya bi iqaamati al ibadati qalban wa qaalaba. Nee na mooy nga ne kocc ci yoon wi, ci taxawe jaamu yi ci sa xol ak ci sa jëmm. Wa fil axirati bi samaratiha, bu dee ci alaxira moom meññet ma la ci jublu. Mu ne Yàlla ngay wax ci Alxuraan naan tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taxaafu wala taxsanu. Kon gaa yi buñ dee génn àdduna di jëm ci Yàlla, balaa koy wër leen naan gaa yi ah bu leen ragal de, bu leen jàq, lépp tey kay baax na. Ma kon loolu kon lu am solo la. Nee na mu ne Xasaali dafa wax ne loo xam ne maanaam wax jël nee na la indi moo ne mooy nga ci nga baaxoo aw ci yoon wa ci siraatal mustaqim ci àdduna. Nee na loola dana la yombal aw ca siraat bis penc bañu wékk ci jahannama. Nee na sa sëñ bu mag bi daal di wax ne waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lis-saalihiina min xayraati Yàlla. Nee na sàkkul la ci borom bi mu jàpp ci loxoom yombalal ko yoon wax, ndax nit ab jëfam mënu koo jëriñ, donte na bari na feeg Yàlla yërëmu ko dëppaliwu ko ca ñeewantakam. Nee na loolu mooy li Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ci xadis ba ne allahumma laa maani'a limaa a'tayta wala mu'tiya limaa mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jiddu. Mbir mi kat loo joxe kenn mënut a am lu la Yàlla joxut, loolu Yàlla xañ kenn mënu la ko jox, kenn mënta am sens yu wax sens moom am ci islam nasiba am ëpp cër, kenn mënta am sens loo góorgóorlu ba am loo wutoon am. Sëñ Basiru daal di ne sëñ bi daal di aw ca teggin yu tëdd yooyu. Mu ne xam na ne Yàlla mën na koo jox lu mu bëgg ci lu dul jëf, waaye nag da koo borom bi da koo togg jaamu ci jëf yi. Mu daal di bàyyi kon jaam bi, mu ne kon jaam bi bàyyi la ko Yàlla togg ànd ak nammeel ga mu nammeel am yu mu bëgg. Nee na loola ak réer la ak ñàkk teggin. Kon loolu moom la suñ duwaa waxoon suñ Mbàkke Buso, tombam yi tomb ci digg bi, Mbàkke Buso yaa ngi nii, tomb ca ndeyjoor ba, Li la Yàlla digal ngi nii, tomb ci càmmoñ ba, li la Yàlla tere ngi nii, tomb ci kanam ci xibla ba, ne ko li nga bëgg ngi nii, tomb ci ginnaaw ci sow bi, ne ko Mbàkke Buso li nga ragal ngi nii, ne ko Mbàkke Buso boo jógee ci li Yàlla digle, boo jógee jëm ci li Yàlla digle, li nga bëgg daw jëm ci yow, boo jógee jëm ci li Yàlla tere, li nga bañ daw jëm ci yow. Kon Yàlla nu Yàlla defal tawfeex bañ daw jëm ci lam bëgg. Daal di sëñ bi daal di wax nee na sàkku tawfeex ji sëñ bi sàkku ci jëf ju ñu nangu, nee na ngir mu dox jëm ci moom mu am jëf ju Yàlla gërëm. Mu ne xam matuk xam gi mu xam moom Sëñ Tuubaa ci màggug tedd ngay borom bi aji bind yi, nga xam ne feeñ na ci màggug soxla li muy soxla. Mu naan yéen bi ne woon na na ngeen màggal seen laaj, na ngeen di laaj lu rëy, na ngeen di laaj, na ngeen di xemeem ju rëy. Mu ne moo tax sëñ bi ne, sëñ Basiru ne sëñ bi ne kulle baabin la wax. Nee na nag kulle baabin ji nag mu daal di koy tënk nag, ndax loolu wóorut kon, ndax bu bunt yi bari na, mu ne minal xayraati ci yiw yi. Kon boobu ñu jàngal kon booy ñaan déggal lakk wi de, li ngay wax, li ngay wax ginnaaw li ngay wax nga ci nga bëgg ñu andil la ko. Sala salama nee na borom bi nee na ci hadiisul qudsi ba, ana inda zanni abdi falyazunna bi ma sha, man de maa ngi leen di xaar seen jot rek, noo ma jot rek noonu la. Kon mu ne suñu Basiru ne ndax am na yeneen bunt, am na bunt yoo xam ne yiw képp la, am na bunt yoo xam ne am na yiw ci boo xoolee mujj ga mën naa nekk ca kaw, mën naa nekk muy am nattu ak fitna. Mu ne dafa mel ne Yàlla da koy yekkiwal ne ko nag li nga xam ne dana ko dajeeg moom ci ay balaa yekki fitna, ay nattu. Moo tax bayit woowu sëñ Murtala, sëñ Saliou joxoon na ma ci ndigal, ma dem keer di ko def, mu am xaal bu tàng jër, ma teg ko fi. Boobu sax gisuma woon sax, gisuma woon waxi sëñ Bassirou Guèye, waaye la ma ci yëg rek ma ne sëñ bi di wóor nit la man. Mu ne loolu tax suñu borom daal di koy yëkkewal ne ko na ko tënk, mu ne mina xayraati. Nga xam nga mina xayraati daa bari, moo tax kon natt baa ngo. Mu ne ak it aju ci moom, jafandu ci moom, ak it sàkku mu jeeñal ko lor ya. Waaw, yéen bi ne woon na ñaan du sànku, ni ko Ahmad ibn Hanbal imam radiyallahu anhu waxee ne nekkat ñaan du sànku, moo xam ñett rek la, moo xam Yàlla gaawale la ko fii ñaan gi ci àdduna, wala mu dencal la ko ba ëllëg, wala mu fegale la ko dara ci lor yi. Ne kon moo di indi xadis bi rek na ne moo tax yonent bi naan ana inda sanni abdi, ne borom bi ne ana inda sanni abdi wana maahu isaa daani. Kon booy ñaan na nga dégg lakk lool, te xew na léegi lool ñaan ba noppi naan incha allah Yàlla la may nangam incha allah, loolu ñàkk teggin la. Président Macky Sall ko fa demoon naa ko naa bëgg nga may foofu 100 million, waaye nag bu la soobee. Kon daan kii xanaa kon dama xam xanaa rawatina nag borom bi tan law amay sifun wala musul Allah. Mu ne suñu musul ne loo tax sëñ bi bari lool ci lañ xam ak liñ jot. Nee na ci gaa yu baax yi xamuñu kenn ku gën a sàkku ci Sëñ Tuubaa, wala ku ko gën a yaatal ab xemmeemteef ci Yàlla, wala koo xam ne moo gën a màgg le maanaam mébét. Nee na ne daal noonu xamuñu ko. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon mag ñi ne xaw ma sama baay nee na sëñ bi nee na xaw ma lu yëlu ci ab jaam xanaa lu ak càkkutéefam àggut. Kon kooku yitteem rëy na. Woowe woon njëriñ mbooloo ma ñëpp ñëw, Su Malick Ndiaye ma ngay wër di am ki ñuy dafa tegal ak nee na sëñ Boy Sarr naan Yàlla jaam yi ne ñëpp ñëw xaaju guddi ba mu nuyoo asalaamaaleykum asalaamaaleykum asalaamaaleykum, daane ñëpp ñëw nañu. Sëñ Samba daal ne ko jópp ñëw nañu, ne ko waaw jópp rek mën a ñëw di nga de jópp lu baax lu nekk war a waxoon na wax xam naan la gën a gën ñëpp duñ ko am. Ba mu waxee loolu daal di ne yitte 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 boo ñetti yoon bismillah di nga de yitte kon lay wax. Sëñ Basiru daal ne Yàlla nangul na ko, nee na amul lenn loo xam ne xellu na mu rot ci àdduna wala tegtal la mu rot lu dul ñu xam mu wér ci ñu gis ko jëxëran ne sëñ bi am na loolu moom. Ndax gis nañu ay tegtal yu wér yoo xam ne sëñ Tuubaa lu mu ñaanoon lépp Yàlla may na ko, donte ne yooyu yëpp sax ay mébét ci rek la. Moo tax xanaa loolu kon mooy la magi Cheikh Mouhamadou Bousso di waxoon Cheikh Moussa mu baax ma daal ne tiim kaas kafe daal ne sëñ bi de lu ma wax te gisaguma ko moom laa gën a gëm ci kaasu kafe bi bii ma tiim. Waaw ko defoo mën nañ faa kii wala génn ak ñu ñëw ca wasluk binaa nahja rushdin wakfinaa zalala wa tub lanaa jinna wa shaytaan Yàlla ba xam Cheikh Mouhamadou Bousso lu mu ciy wax. Salaamaaleykum.